Yeneen actualité, soxna Ndak, ñëw nag ci ex-détenu yi nga xam ne ci suba ñu ngi doon amal ab janook taskati xibaar, waaye dafa mel ni nag finalement ci xuloo daal, ci pëccëxoo la daal di jeexee.
D'accord, Bamba. Déjà xam nga bi nu fi toogee fii nii, nga xamal ma ni kat ñoom ñii di ex détenu yi war nañ def manifestation et cetera. Dan laa la wax, dama ni la d'accord, mais man ce que je ne peux pas comprendre mooy ñoom lan la ñuy kaas, lan mooy seen problème exactement? Parce que bu dee ay victimes rek, nekkul ni da nga duggoon ci kaso bi génn rek que yow doo nga yaay victime. Bamba, y a eu combien de victimes? 80 personnes yi nga xamante ni génn nañ ci àdduna, ñii nekkoon ay père de famille, ñii nekkoon ay soutien de famille, ñii nga xamante ni seen yaay benn doom kese la amoon muy ñoom. Bamba, ñii génn àdduna léegi, ñoom seen cas duñ ci wax. Ñii sax dañ leen tëj, génn leen. Bamba, yaa Léegi y a eu combien de détenus yoo xam ne aujourd'hui demuñu bootu ci ay mouvement, demuñu bootu ci ay association, parce que xam nañ ne seen cas, état bi ci jëmmam dina ko jël en charge bu jotee.
Ñoom loolu ñu santaane mooy que justice soit faite.
Bamba nag mënuñu tamit wax dëgg tout le temps bëgg mettre la pression ci état bi, di leen fàttali seen bopp li ñu def ci projet bi. Waaw, keneen naan ay ñun da ngeen ñu war a rendre justice. Waa dëgg la, mais bu leen fàtte ni du yéen doo nga fii sénégalais, bu leen fàtte ni du yéen dong yéen fi sacrifié woon ci projet bi. Da ngeen war a bàyyi xel, même bu ngeen bëggee dimbali ñii di gouverner, ñoom xam nañ les enjeux de l'heure. Ku mën a yóbbu assemblée loi ni ko interpréter ma loi amnistie, Conseil constitutionnel tontu la ni la meurtre, torture, assassinat bokk ci. Ku mën a retourné waat itam ñëwaat ni la dossier judiciaire yi kat ñu ngi koy commencé saytu, am dañu manqué woon ay magistrats, rentrée des magistrats am na, ñu ngi commencé ubbi ay dossiers. Yéen a ngi dégg l'affaire François Mancabou, évolution bi ci am. Yéen nee nañ leen le ministre barki Dembo Ndiaye, Assemblée nationale, le ministre Ousmane Diagne, Bamba, mënatuñoo teg suñu loxo lu ñu tegul woon suñu loxo. Li mu wax mooy lan? Dossier yi kat dafa ñëw, mi ngi, ñi ngi ci, bëri na loolu, waaye ñi ngi ci. Xam nañ itam ne li ñuy teg, li ñu nar a teg ci ndodd ñii ñu nar a accuser dafa nar a diis, te bëgguñu am ay vice de forme wala procédure boo xam dañ koy jalgati. Ni ñu respecté ak yelleefu ñee ñu dugal ci kaso bi, ñoom Farba Ngom, ñoom Mansour Faye, ñoom Moustapha Diop, ba kenn newul, benn avocat wala benn juriste dans ce pays n'a osé dire que ñii kat danoo salfaañi ak yelleefu diw wala diw, ñii kat danoo respecté wul vice de procédure wala dara. Loolu la ni noonu la ñuy continuer di liggéeyee li nga xam ne moo di dossier yi. Bamba, nous avons élu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour 5 ans, mu ànd ak le premier ministre Ousmane Sonko. Léegi bu doon nag dañu dem ba deux mille feebar, gisuñu ñoom ñu wax ci dossier yi wala gisuñu ay poursuite laa, ku mu neex mën nga wax. Mais ku ni la kat mi ngi en cours, mi ngi en cours, léegi xaaral. D'ici quelque temps ba xam changement dina am wala évolution dina am.
Te enquête yi sax du yombee nañu ko yaakaaree aussi.
Surtout ça.
Diw la rek ñu dem jàpp diw.
Du demee noonu. Du demee noonu, surtout nag bu dee yow da ngay toppee nit ki ay torture, bu dee da ngay toppee nit ki ay meurtre. Bamba, yii même ci international bi yëpp dafa am ab procédure bu muy laaj.
On parle même de crime contre l'humanité, ah, de charge bu ndaw. Même CPI da ci liggéey, la Cour pénale internationale.
Foofu la jëm. Parce que l'objectif derrière tout ça, ñiy wax ñi yëpp, li ñu bëgg mooy ñu teg loxo le président Macky Sall. Parce que kenn ku nekk si yow jàpp nga ni li la dal yëpp Macky moo la ko teg. Lan la ñuy wax sax? Les victimes de Macky. Léegi nag accuser l'ancien président de crime contre l'humanité ak yeneen ak yeneen, doo ko wax ni rek par émotion wala bëgg, da nga koy teg ci ay preuves, ay actes yu leer pour yow nga mën a bañ a yoon bañ laa daan comme nit ñu daanee woon ci l'affaire Karim Wade. Bamba, beneen mbir, billaay, je respecte beaucoup Thioro Mandela parce que Thioro
Oui, sa présence également, Ndak, parce que Voilà, li ñu ko toppee woon, ça n'a rien à voir ak les détenus politiques aussi.
Non, fa laa jëm. Bamba, man dama lay wax benn affaire, man. Thioro Mandela dafa bokk ci journaliste yi nga xam dama leen respecté, donte ni des fois mën naa bañ a bokk ak moom gis-gis, mais je respecte la femme brave qu'elle est. Je respecte la journaliste déterminée qu'elle est. Mais man dama am problème ci teewaayam file, ndax que je me rappelle Thioro Diouf mii, ba nu koy teg loxo ci affaire topp kaa la woon.
Mooy page Facebook yooyu noonu et tout ça. Ñu topp ko, ñu teg ko loxo moom ak ñeneen. Déjà moom division spéciale de cybersécurité la demoon, lan ko woolu woon, moom ak ñeneen ñaar ñoo xamante ni ay administratrice lañ woon ci groupe boobu di Facebook topp kaa mooy nen tuuti kaay ma dee la ay laf cat. Ñu poursuivre ko pour association de malfaiteurs, collecte illicite de données à caractère personnel, diffusion d'images et d'écrits contraires aux bonnes mœurs. Avril bii ñu koy teg loxo, Bamba. Ne ñoom moom neewuñu ko diffusion de fausses nouvelles nga def, neewuñu ko da ngay inciter nit ñi kat pour ñu dem taal dëkk ji wala dara. Moom dossier bii la woon, mooy dossier topp kaa. Et que je me rappelle, man ak samay morom bokkoon nañ ci ñi nekkoon doon dugg ci groupe yi, doon wax fu ne, surtout nag ci journalistes yi. Ñun sax liñ ci def jarul ñu koy waxaat ndax amul solo. Mais ba ni nga xamante ni ama woon na ko ab liberté provisoire suivi ci contrôle judiciaire, mu nekkoon suñu ndam, ndamu ñëpp pratiquement. Mais tey bi ma ko gisee ci table ba, je me suis posé beaucoup de questions. Ma ni ah, Thioro xëy na kat day compatir ak ñii, wala xëy na parce que benn moment bi tamit bi ñu ko jàppee, nit ñi dañ ni waaw, mbirum topp kaa la, mais waruñu ko woon tëj parce que état de santé, parce que boobu elle était en état. Mais beneen itam bu ñu doon wax mooy mbir yi kat dafa rax politique, parce que dafa nekk di acharné wu ci Macky Sall. Te pourtant ma waxati jamono jooju, nee naa leen Thioro Mandela musul acharné wu ci Macky Sall. Thioro Mandela liggéeyam la doon def, di ko def nag avec honneur et éthique. Jàpp na ni elle devait dénoncer, elle a pris parti et position te da koo assumer. Maintenant nag liggéeyam dama koy rafetlu ci loolu yépp, mais man gisuma solos mu war a mën a toog tey ci table ex détenu politique yi, parce que pour man bokkul ci ex détenu politique yi. Du loolu lañ ko tegee woon loxo moom de dossier moom ci leneen la. Man foofu laa nekk. Beneen bi, ñoom ex détenu yi, dama ñaawlu carrément seen comportement tey, dama ko ñaawlu, Bamba. Lan laa ñaawlu exactement? Le fait que ñoom ñu waroon bokk ñoom ñëpp combat bi ñuy mëne, parce que li ñu wax ñoom ay patriotes lañ. Lan la ñu wax mooy li leen metti mooy injustice bi ñu jàpp ni moom moo am. Li leen gën a motiver ñoom, Bamba, lan la woon? Mooy génn ko àdduna Pape Mamadou Seck ak une patriote bi nga xam te ni génn àdduna moom tamit. Waaye léegi Bamba, comment tu peux venir dire que da ngeen di xeex injustice, ñëw foofu noonu di wane ay comportement yoo xamante ni ça décevoir, ça c'est c'était je veux dire c'était décevant en fait, parce que ñuy yooxante di xuloo, waxante ay kàddu yu ñagas, nit ñi dem ci réseau yi di leen kii naan leen yéen a xam de fo seen potum biir néeg la. Maanaam tey warul woon demee noonu, ndax xam nga Pastef la lan leen xamee, ndax ñoom ñi koo ci gis ci ñoom danaan la man Pastef laa bokk, ba ma fay bokk kenn bokk fa, kii naan ba may dugg ci kaso bi kenn duggul ci kaso bi. Bamba, ñu may ma ma fàttali leen, Pastef dafa am noo xamante ni moom la leen Sénégalais yi wegee woon. Pastef dafa am ab organisation interne boo xamante ni ku leen ragal wala nga bàyyi leen xel, loolu taxoon nga ragal leen wala nga ba leen xel. Benn kàddu lañu am, muy kàddu Ousmane Sonko mii, le chef des patriotes, le chef de file de Pastef. Ay lii tey la, yii tey la xew, ñii di jaar gauche, ñii di jaar droite, kenn ku nekk ak la ngay waxee. Lii tey la xew, tey jamono bi nga xam ni Pastef yor na pouvoir bi. Et c'est désolant, parce que man dama mës a wax ni Pastef bu ñu def les erreurs de PDS, bu ñu ko def. Bamba, PDS avant Abdoulaye Wade di nekk ci nguur gi, pour yow division yooyu doon am X ak Y, maa def nii ak man maa ca gën a sonn, amul woon. Amul woon de. Benn PDS kese moo amoon, authentique bi ñëpp bokkoon. Mais pouvoir moo indi ay division interne, am ay clan yu ci biir, ah kii ni man ki ci kii laay bootu, keneen ak keneen, et warul am, Bamba. C'est man aujourd'hui kontaanuma ci image yu may gis, parce que xam la moo tax Pastef dafa am nu ñu ko wegee. Nañu dellu ca lan leen xamee. Gis nga, même bu jëree le premier le président des patriotes ou seen secrétaire général, parce que actuellement kan moo yore Pastef? Ayib Daffé. Waaw. Instant yi du Ousmane de, Ayib Daffé moo yore Pastef. Ayib Daffé nag moo war a jubalaat rang yi mu jub. Waaw, ndax honorable sa njaboot gi lii ñuy def nii, di jaar gauche, ñiy jaar droite, wax patriote tontu patriote, kan la daan am ci ay ndaje wax bay jokkalante kii ñu génn ca point de presse ba, Bamba, ci buntu ba Kii bu waxee lii, kii pël gémminu kii ya wax leneen. Kii ki nu wax ni moom moo commencé indi affaire yi ci boo déggee kàddu Coro Coro ni ko yaa doon wax daaw, yaa doon wax daaw jéeg, yéen ci ñi nga xam ne daal yéen mënu leen ñoo tere ñu def conférence beeg, lan moo tax ngeen ni ñun duñu wax ak et cetera. Jaru ko. Ñoom balaa nu doon ñëw mënoon nañ waxtaan seen biir. Bu dee dañoo bëgg wax, bu ñu ñëwee ñu wax benn communication boo xam ne day am harmonie, communication boo xamante ni kenn ku nekk si ñoom da nga ciy gis sa bopp et ça t'engage. Ñoom nee nañ Guy ki doon wax dani ak ñenn ci ñoom Guy Marius Sagna am fa woon place la ñu wax, ndax nee nañ du détenu politique. Ñi naan Pastef la bokk, bokkul Pastef. Kenn kooku mu ni Guy Marius Sagna moo nekk ci ginnaaw ñii. Xam nga lii yëpp ay accusation.
Oui, wàllum récupération politique.
Ay récupé waaw, parce que xale bu ku góor ki dani bu leen ñu politiser, ñun du nangu ku ñu politiser. Kat moo leen di politiser, Bamba? Des accusations gratuites mais qui attirent l'attention de monsieur et madame tout le monde. Lan moo tax depuis ce matin seen point de presse la ñëpp di wax, ku ne ak ang ba nga koy jëlee. Patriotes yi sax ñenn ci actuellement ci réseau dañoo rus ci comportement yi, ndax xamee wuñ ko woon ñu seeni njaboot nag. Xam nga man pour man lan lañu war a def? Gars yi nañu am retenue, nañu gën a dal. Gars yi nañu xam lan moo leen boole woon ci projet bi, ndax ñëw ba fii la kenn ku nekk naan waaw bi may tëj tëjuñu laak def naa 2 ans ci kaso beeg kay naan sama un an ak yi. Waa léegi yéen ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñaata ngeen woon, 2000 et quelques Sénégalais. Bamba, am na si ñeneen ñoo xamante ni te li may wax ni na leer, nekkuñu ay député, yore wuñu direction, nekkuñu dara, ci kaso bii la ñu nekkoon. Te lan moo tax ñu jàpp leen Pastef? Ba ñu paree dañoo continuer dem dem di refaire leur vie, di liggéey seen liggéey, continuer jàpp seen ñàmb te kenn déggu leen.
Oui, le cas de Mamadou Seck moom Pape Mamadou.
Mais Pape Mamadou Seck kaale ci biir kaay Kaale ci biir kaay yi sax.
yi justement hein.
Ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dugal nañ leen ci kaso bi, génn nañ leen, Bamba. Mais ñoom ba ñuy dem ba ndax xamoon nañu ni jour ba ñu décidé engagé wu en politique, engagé wu ci wetu Ousmane Sonko, la ñu ñoom dañuy def don de soi pour patrie bi. Lan ni ñoom xeexuñu pour poste, ñoo ko doon wax. Ñoo ni woon xeexuñu pour xaalis, ñoo ni woon ñoom ànduñu ak Ousmane Sonko pour buzz, dañ ni woon dañuy ànd ak Ousmane Sonko ndax lan? Projet bi. Waaw, lii rek du projet bi. Dëgg Yàlla, man pour man projet bi xam nga lan la? Comme xeex nga ba jot nguur, ngeen ñàkk nguur gi, parce que itam parti au pouvoir moom mooy accompagner pouvoir bi. Moo koy ñàkk, protéger ko, nekk ci kanamam, nekk ci ginnaawam, doon bouclier wam. Waaye lii, ah, c'est décevant. Après tey tamit nga déggati beneen mouvement bi mu ne ñoom tamit dañuy def sortie.
Ci ngoon waay.
Ci ngoon.
15 heures ci siège.
Mais lu yéen ñaata mouvement ñoo fi am nag? Ñaata association ñoo commencé di juddu nag? Yéen ñaata yi gis ngeen jamonoy Abdoulaye Wade? Abdoulaye Wade ay njabootam da leen doon tëj ci kaso bi di génne, te demee daawul demee nii. Lii ak yu ci bëri ak politique nag ñoo entre, donte ni warul am, warul am de, Bamba. Mais quand tu t'engages ci l'arène politique, tu dois assumer tes responsabilités. Nga xam lan moo la boole ci game bi. Yow yaa décidé di da ngay dugg ci politique. Politique du métier, dëgg la, waaye boo décidé di dëgg ci dugg nag, ah waa Bamba, da ngay assumer. Du li ci neex rek ngay assumer. Da ngay assumer li ci neex, li ci naqari, maanaam les actifs et les passifs. Politique judduwul ci Pastef, judduwul ak ñii. Bu Sénégal surtout, lu ne am na fi jamonoy 1960 ba tey. Ah, léegi nag gars yi nañu ressaisir nag yéen tam.
Mais ngay fàttali ndax ñoom dañu wooye don de soi pour la patrie, mais dañu gis fan yi ñu bëree bëri dañuy génn daal di xaw a def appel noonu, dañ leen bàyyi xel ak bu ñu leen nommé wut ak ñoom ay doomu kii la ñu ko. Tey ñu gis également ñii peut-être ñoom jàpp ne dañu war am benn statut particulier. Pourquoi? Parce que dañoo xeexoon ci projet bi.
Nan dem laaj njabootu Ablaye Wade yu ñu doon tëj fii, ñenn ñu leen tëj Saint-Louis, ñii ñu leen di tëj ay Kébémer, ñii ñu leen tëj fu ne. Abdoulaye Wade laa la wax. Ba ñuy wax fondé kaso ga, fondé kaso ga, lan moo ko indi ci politique, Bamba? Fondé ci kaso, lu ko indi politique? Parce que ay militants te billaay da nga koy waxee nii ñu jàpp ni je ne suis même pas en train de comparer quoi que ce soit. Mais damay fàttali rek ay faits historiques pour fàttali ni politique bii ñuy def nii, ni ñu koy defee nii, ay jàpp nañ militant tel, dugal nañ ko ci kaso bi, ay bàyyi nañ ko, commencé wul tey. Dafa bokk même ci suñu histoire politique ñun. Omar Blondin Diop, pour yow lan moo ko dugaloon ci kaso bi? Ak ñeneen. Valdiodio Ndiaye, première fois bi ñu koy jàpp, pour lan la woon pour yow? Ak ñeneen ak ñeneen ak leur militant, parce que ñoom dañ daawuñu la dugal yow rek, yow Ka nga xam, ka nga xamaat, ka ca topp, yéen ñëpp dañ leen nii lañ leen doon buubee di dugal ci kaso yi. Donte ni enjeu yi bokkul woon, Bamba. Donte ni combat yi bokkul, mais dama bëgg gars yi xam ne ñoom ñi décidé def politique, lan moo leen boole woon ci politique? Lan moo taxoon ñoom ñu ne dañuy ànd ak Ousmane Sonko? Man question boobu rek laay laaj, ndax yaa ma ko laaj. Amaana boo ma ko laajul woon moom, man ma jàll ci leneen. Mooy lan? Le fait que ñuy xaw a dégg ñenn ñi naan li ma def ci projet bi kenn defu ko fi, diw tabb nañ ko, tax tabbu ñu ma. Wërsëg loolu laaj ko suñu borom. Bamba.
Am na sax ku ma dégg mu ne ma bàyyi na waxi politique.
Bamba, dañ ko laaj suñu borom.
Waa jooju.
Su dinaa ñëw ci kaw moom, kooku moom da nga des fois da ngay rus sax, doo leen bëgg a tudd, ndax danga naan yow réeroo dafa commencé di am. Waaw.